Sëñ bi moo la ko wax de, nee na yaa man yarumu dafa kullu dee.
Waaw.
Falaatu faarix matlaba shifaay.
Loolu de leer na moom.
Wadduma alayhi fi masaa'i wa sabaax wa axlisan tanal shifaan wa falaax. Waaye nag bi izni rabbina wa jaa'i Mustafa salla alayhi rabbuna kama stafa.
Waaye sëñ Tuubaa moo baax waay.
Nee na yow mi nga xamante ni nii yaa man yarumu dafa kullu dee.
Yow mi bëgg prothèse mboolem musiba yi.
Mboolem musiba yi Ak feebar yi.
ak feebar yi. Waaw.
Falaatu faarix matlaba shifaay.
Bul tàqalikoog matlabu shifaay.
Waddum alayhi.
Sax ci.
Fil masaa'i wa sabaax.
Suba ngoon nga di ko jàng.
Waaye léegi da ngay tàmbalee ngoon gi ak suba gi, ndax sëñ bi moom lu mu njëkk a tudd.
Parce que comme ngoon la njëkk a tudd. Tàmbalil ci ngoon gi teg ci suba.
Waaw, teg ci suba gi. Waa ali san tanal shifaan wa falaax.
Nga sellal ko nag. Soo ko defee di nga am li ngay mébét.
Waaw, bi izni rabbina wa jaa'i Mustafa.
Ci kattanu sunu borom ak daraja yonent bi.
Waaw. Kon jeex na. Léegi Ngay jàng Matlabu Chifaay suba ngoon.
Matlabu Chifaay.
Am na ci beneen boo xamante ni nii da lay musal. Yaa rabbi najjinaa mina sheytaan wa jawratal jiraani wa sultaan wa kullu naafisin halal xuquudi wa zalimin wa haabidin xasuudi wa taarixi si turuxi tadlilin wa kullu tilmisin wa zil balili fa bi duhaai yasriful balaaya wa bi rajaai yujidul xataaya.
Xam nga sëriñ neexul ba neexul, mais Cheikhul Khadim téeréem yi mu bind, ku ko jàppee wayu kese kese wala téere kese kese rek yëgoonu xew.
Nee na.
Lépp a ngi ci biir lépp.
Nee na Sëñ Tuubaa ko wax de.
Waaw.
Nee na mboolem lu waay mës a bind rek nga teg, ak mboolem luy génne ay xéewal di may ay yiw ñu teg ci balance, jël sama benn xasida, waxul sax xasida yépp de, jël benn xasida rek teg ni suñu borom tànnal, suñu borom xasida gi lay tànn. Sëñ bee ko bind, dañu kitaabati ahabu lillahi jalil min julli maaluhu sawaabun laa yari, min julli maaluhu sawaabun, mboolem luy génn aw yiw rek, nee na sama xasida yi moo gën a, moo ko gënal suñu borom. Nee na ma xasida gi moo ko gënal. Moo tax mu ne xasaayid yi min mu'jizaatil muntaxa.
Waaw, dëgg la de.
Nee na li tax xasida garaaw, nee na yonent bi boo bindee turam du ko xam.
Déedéet.
Waaye yonent bi dafa amoon boru bind, li mu waroon a bind te bind ko.
Muy bor ci moom.
Muy bor ci moom.
Waaw.
Sëñ Tuubaa daa ñaan sunu borom ni ko donn loo ma ko, may ma ko. Moo tax mu ne yaminun alayha day nu xattin yurisu na, yaminun alayha day nu xattin, boru tëgg tagg bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bonu bind bi mu amoon, nee na yurisu nan man la ko sunu borom donn loo.
Man moom dama ko bëgg rek.
Moo tax nag
Cheikhul Khadim ci boppam laa bëgg.
Fi ne nii nit mën nay fanaane julli ba suba, woor ngoon yépp, am ay tuyaaba yu dul jeex, nga wax benn bayitu Sëñ Tuubaa ëpp ko daraja. Suñu boroom ak ko may. Iza katabtu ihtasal arshi baaxi wa sabaxat
malaa'ika tibaaxi ca kaw.
Iza katabtu aw xaraxtu har wara iblisa fawran mahaman taxaw.
Day daw, iblis dafa Taxaw.
Kon jeex na. Léegi nag sëñ bi loolu la ko sunu borom defal ci xasida yi. Moo tax ma ne la xasaayit nit bu ko dee jàng yaa ngi jàng alxuraan. Xasaayit yaa ngi jàng alxuraan, ndax xasida alxuraan a ko jur.
Xasidati faaqat.
Waaw.
Xasaayid al kiram.
Léegi boo.